Kaay nag, am na lu ma tiital nag, kaay. Léeg-léeg may bàkk Yàlla di ko kañ ba mu yàgg, waaye bu ñu taxawalee di julli, Kaliphone, tiitaange bi may am, dama naan man dootuma taxaw ci wetu naar, dootuma taxaw ci wetu naar di julli de. Toog ci sama sijaada bi jàkkaarloog kaaba gi di julli, damay xalaat ni moo may gënal sax ma dem taxaw ci wetu naar. Kaliphone, soo taxawee ci wetu naar yi ci sàpp yi di julli, Kaliphone, bu imaam bi ne allahu akbar ba tari bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina anamta alayhim, xayril mahdubin alayhim wala daaliina, ñëpp daan ne amin. Xam nga loolu comprendre naa, xam naa lu mu doon, waaye daal am na saar boo xam ne imaam bi da ko ciy teg, ñi nga dendal ñëpp da ngay dégg ñu naan mu ni waa ñii lan lañ leen di taril nii. Kali, damay tiit parce que xam nga ñoom ay naar lañu te dégg nañu li alxuraan gi di wax. Ñun kali, li tax ñu nekkee li ñu nekkee yépp, muy man ak yow ak samay moroom ak keneen ak keneen, dañoo firilul alxuraan bi te dañoo déggul alxuraan, olof lañ dégg. Wallaaxil azim, bu Yàlla wàcce woon alxuraan bi ci olof ba ñu firil ñu li Yàlla wax, dinañ jooy comme naari Kaliphone, dinañ jooy.
Xam nga foofu la plupart Yàlla la ñuy tàgg, màggaayu Yàlla, kan mooy Yàlla, lu mu defalal nit ki, lu mu def si àdduna gi. Loolu la plupart loolu la ñuy jooy, mooy màggaayu Yàlla, kan mooy Yàlla sunu borom. Comme ñu jékki-jékki rek nit ñëw tey di la wax kan mooy sëñ Pape, di la expliquer, di la expliquer, di la expliquer ba yow da ngay jaaxle si sëñ Pape. Gars yi souvent loolu la ñuy dugal quoi, màggaayu Yàlla, kan mooy Yàlla borom bi, nan la bindee asamaan si, nan la bindee suuf si, nan la bindee nit ñi, nan la toogee di dundal xar yi, di dundal melentaan yi, dundal jën ci géej bi, di yooyu quoi, yooyu yu nëbb yooyu. Loolu boo ko xalaatee mu leer na yow puso rek, puso munoo ko defar puso.
Waaye
yow bu ko toogaloon foofu noonu léegi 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 ne la sëñ Pape defaral puso, di nga naan puso nan ko koy defaree. Léegi Yàlla sunu borom defar nit, defar gaynde, defar bukki, defar xaj, defar melentaan, defar picc, defar gunóor, defar gëlëm, defar lépp mu defar ko. Loolu léegi yow da lay yéem, parce que yow rek buñ la nee sëñ bi puso rek, puso defar ko, yow mënoo defar puso. Buñ la nee woon defaral nit, nooy defarale nit? Ñu ne la defaral xar, nooy defaree xar? Defaral fas, nooy defaree fas? Defaral ginaar, nooy defaralee ginaar? Defaral mbott, nooy defaralee mbott? Defaral picc, nooy defaralee picc? Defaral junqoom, nooy defaralee junqoom? Defaral mbóot, nooy defaralee mbóot? Loolu yëpp du tubaab bee ko defar, borom bee ko defar. Loolu yëpp tey ngay gis ci kaw suuf, amul lu tubaab bi defar. Lépp borom bee ko defar. Même tubaab bi tey mbur mu defar bato, dafa fekk borom bi defar bant. Bu borom bi defaruloon garab, tubaab bi du am fu muy jëlee bant bi ci garab bi ba di ko def bato. Sunu borom, tubaab bi defar avion, dañuy yéemu ci avion bu mu defar, mais avion dafa am fu mu jóge. Fu avion di jóge, loolu borom bee ko defar, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc sunu borom, buñ toogoon fii di wax mooy kan ba yowmal xiyaam lañ fi jóge. Yàlla nañu Yàlla di tiis lu baax rek, di ñu jéggal suñuy bàkkaar. Xam naa ne bu ñu attewul ci yërmandem, amul bindeef bu dul am jafe-jafe. Moo tax tout le temps rek dañuy ñaan borom bi di ñu att si yërmandem. Mais sëñ Pape, man tout le temps nit ñi dañ may woo, di ma audio, di ma naan Kaliphone may ma sëñ Pape, may ma sëñ Pape. Sëñ Pape, ku xool xam ne jamono ji nag nekkatoo xale, sa 40 ans boo ko mosalu it lu des bëreetul. Te ku wax Màkka nag, wax tamit tarkala, war nga dooleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina doone ñàkk nga ñàkkoo teranga. Yàlla may na la loo joxee can, Yàlla may na la bu dee da nga am jabar Sénégal wala Gambie, nooy déplacé wu di ko fekki ba sunu borom dogal ëllëg nga am si bant, muy góor wala mu jigéen, nga commencé ko élever depuis léegi. Bu ko defee, incha Allah, balaa ngay màgget nga mën a gis sa doom bu am 20 ans wala 30 ans, am na lu mu la defaral. Ah sëñ bi, at yee ngi dem de. Waaw, léegi ñiy déposé woon seeni CV ci man, ma trier CV yi.
Ma nekk di leen wax ne ko sama sëñ bi de ku jub la bëgg, ku maandu la bëgg, ku jullite la bëgg, bëgg na Gambienne, bëgg na sénégalaise, mais daal jigéen boo xamante ni daawul def ubbil Mbarka Njaay, xam naa ni daal boobu ngay gën a taamu. Sëñ bi, foo toll si foofu tamit? Ma jàpp jour.
Ah, man dey fi mu nekk nii, ku ma toroxal lay wër, lay ragal. Astaghfirullah sax, yal na ma Yàlla musal ci ku ma toroxal. Dama ne fi mu nekk nii, ku ma toroxal lay ragal ak ku ma génn di ma tojal. Xale yi jigéen ñii ay musiba lañ. Dañuy ñëw dugg ci yow, lekk li nga am ba mu jeex, xëy tàppaas la nga wax, ñu dem ca live kat ya ne leen Pape Mbaye bagaas yi baaxul, moo tax ma génn ci sëy bi. Nañ defoon sa ñeneen ñi. Te bu boobaa nooni dañuy taxaw naan wax na dëgg. Fi mu nekk nii, comme maa ngi Màkka, Yàlla mën na ma fee may jabaru naar bu tudd Leyla wala Hamza wala Zeynab wala Yadas, mu koo xam ne déggul olof, déggul dara.
Loolu moom duñ ko nangu. Boo amul sénégalaise rek, gambien ngay am. Te li ngay wax nii tamit, xëy na ñëpp yemul. Li ngay wax nii lu dëggu la. Am na jigéen yoo xamante ni tey sëyatuñ, moo tax tey divorce yi gis nañ ko. Du mën a jigéen yëpp. Am na jigéen yoo xam ne dañuy dugg si góor pour roñ lépp lu mu am si moom, ëllëg ñu tëggal ko bersi. Loolu am na. Am na góor it yu dugg si jigéen pour rocc lépp lu jigéen ki am, ëllëg ñu daal di koy daw, vice versa. Mais bu ñëpp yemoon, am ñu gedd seen cër. Tey jigéen ñii di baax, ñu ngi baax ba tey. Jigéen nga xam ne bu waxtu julli
Ba pare Kali, ba pare Kali.
Jigéen yoo xamante ni tey foo leen ne toogal ñu toog, ba léegi mu ngi des Sénégal, mu ngi des Gambie, sëñ bi nag.
Ba pare Kali, tey bu ma takkoon sénégalaise wala gambienne, day bari wërsëg. Ndax fi mu nekk nii, li ma ñëw Màkka nii, sama xol bi daf ma may pour ma bàyyi takka or. Décidé guma ko nag, waaye mi ngi ci sama xol bi, parce que damay bañ suba ñu gis ma ma takk or, ñu ne Mbaye yaa ko waxoon. Waaye fi mu ne lii ma sant ci sama xol bi, parce que fi mu nekk maa ngi Màkka, takkuma dara. Gis nga samay loxo yi, takkuma ci dara 10 fan, takkuma dara, takkuma sama loxo yi dara, takkuma montar, gisoo, takkuma montar, takkuma jaaro, takkuma dara ci sama yaram bi, te maa ngi fiix, dérangé wu ma, sentiru ma dara, maa ngi ci sama jàmm, maa ngi génn di dox, maa ngi di nangam ak nangam, comprendre nga? Donc ma ne pourquoi man ma jël or yi may takk, ma arrêté ko, bàyyi takk or yu rëy yeeg or yu rëpp yeeg yooyu yëpp, comprendre nga? Tey su ma takkoon jabar tey, sama jabar day bari wërsëg, parce que damay jël or yu bari jox ko, parce que dama bari or, macha Allah. Wax fa dëgg Yàlla, damay toog di ko peese ay kilo, macha Allah. Ndax man ba ma nekkee Sénégal laa am samay or, indaale ko Amérique. Te ba ma nekkee Amérique ba tey maa ngi yor sama wurus. Barki démb rek bi ma jógee Gambie, barki démb bi ma jógee Gambie, dama toog di vidéo or yi ma yóbbu woon Gambie rek. Vidéo baa ngi nii, dama ko wan sama xarit bi, dama ko wan, mu ne ma: "Mbaye, lii yëpp nga yóbbu woon Gambie?" Ma ne ko: "Lii laa yóbbu woon Gambie." Moo tax su ma demee Gambie damay dem ci siif bi, xoola lii yëpp dama jógee Gambie nii, juug ko nii, gisoo or yi ma yóbbu woon Gambie, gis nga bi may dem Gambie, yi ma yóbbu woon Gambie. Wurus bi laa yóbbu woon Gambie nii. Donc c'est des kilos.
Waaw, léegi foofu.
Léegi tey Su ma gisoon ku baax koo xam ne ñëwul pour tojal ma, déglu ma, su ma gisoon ku baax koo xam ne ñëwul pour tojal ma, ñëwul pour intérêt.
sa baaraam.
Fi mu nekk xoola, nitu intérêt yëpp a ngi message fi mu nekk nii.
Waa, léegi.
Ñëpp a ngi message. Sama lumière lañ bëgg a jël, sama lumière lañ bëgg a jël, sama lumière.
Léegi xaaral tuuti, man am naa fa point de vue. Xam nga yow boo gisee ñu yàgg, li ma la bëgg a wax, muy ci kaw muy suuf, dama la koy wax. Parce que yow, sama ànd ak yow ànd bu dëggu la, du ànd bu intérêt lal. Joxoo ma, joxuma la. Bu ma gisee loo xam ne nar na la gaañ, damay ñëw wax la ko. Yooyu boo gisee loo xam ne daf may gaañ, da ngay ñëw wax ma ko sans gêne. Tey alhamdulilahi rabbil alamin, ba nga yore or yi. Or yi tey alal la. Tey or yi, jaaykatu or nga.
Boo demaatee Dubaï wala leneen, mun nañ la ko tëggalaat ak lépp, defal la ko chaîne comme yu jigéen yi ngay jaay, nga jaayaat leen ko. Xaalis boobu nga si gagné tey, sunu borom mun na la dogal muy Sénégal gee, mun nga fa jënd sa terrain, wala Gambie bee nga jënd fa sa terrain, investissement la. Tey nag munoo jékki-jékki rek kut koo kut rek nga ne da ngay jékki-jékki bàyyi, du noonu. Lépp loo xamante ni da nga si nekkoon nga bëgg ko bàyyi, étape par étape la. Même bu doon da nga doon takk quatre or, boo xamee ni mënoo koo bàyyi, da ngay takk benn. Ku la gis jékki-jékki ne ah, moom de ay quatre lam la doon takk, waaye gis nañ mu takk benn. Fu ñu la doon gisee nga takk ay ñett chaîne, quatre chaîne, la neex nga takk gum benn. Bu yàggee après benn bi sax dalay soof, da ngay ne ah, man daal benn bi wéet na, xaaral ma dindi ko. Li nga bëgg imposer sa bopp, ñëw ne kut koo kut rek, xaaral ma bàyyi or yi, xaaral ma bàyyi lii, day métti si yow.
Non, néew ma dama koy bàyyi de.
Waaw, moo dañuy waxtaan rek. Waa, xaaral may ma tuuti rek, xaaral tuuti.
Dama ne.
Waa,
waaw, dama ne dafa nekk sama xol.
Am naa loolu.
Waxuma dama koy bàyyi de.
Waa, xaaral tuuti ma wax la. Gis nga nu mu nekkee sa xol, loolu mooy jour dina ñëw nga bàyyi ko. Te yow xam nga ni nga bàyyi ko mooy lu lay gënal, parce que alal la boo xam ne da nga ko jël def ko sa yaram, après au finish amut sens 100%. Parce que ku xool li nga teg fii ci or, ay millions la di jëm. Nga jël ko nga takk sa loxo droite bi ay cinq, loxo gauche bi ay quatre, takk ko fii ay millions. Loolu am na fu mu xaj. Léegi étape par étape mun nga ko di bàyyi. Géwél nga tamit, man boog man de terewuma la xew bu amee nga dem nga wëy borom xew ba. Loolu du lu xaraam, géwél nga.
Loolu moom bokkul ci màkk gi.
Waaw, non, loolu munoo ko bàyyi, ci yow la bokk.
Dama ne su ma jugee màkk nii sax.
Waaw.
Samedi bii maa ngi war a dem xew.
Am nga droit am dem xew, loolu sénégalais, Gambie yëpp nangul nañ la ko.
Loolu moom Loolu moom bokku ci.
Waaw kay, loolu affaire xew la. Nit taxaw nga ne ko diw maam sa maam, Kumba Njaay sa baajan, Tafa baajan sa nijaay, sa nijaayu nijaay, sa yaa def lii, moo reyoon téeñ ya, moo andil dëmm bi, moo andil jinne bi. Loolu ñu lay jox xaalis, loolu c'est excellent. Waaw.
Fecc mu rëy mi ci xew yi moom dinaa ko wàññi. Jaxate laa jax, may ma ma ñëw.
Nga baal ñu.
Waaw, may ma ma ñëw, ma wax la, kaa ma wax la liy changé gum, kaa ma wax la liy changé
Nga baal ñu, nga baal ñu si juutu yi.
Waaw, mani yow Yow tamit bu ma tegalati musique.
Juutu yi nga baalal ñu ko. Ay.
Lu leer laa la wax.
Ey, Yàlla tere, ay yow tamit.
Waaw.
Kon ñu ne Kaliphone sëñ Pa bëgg na changé, mais Kaliphone moo bëgg te changé.
Dama ne Fecc mu rëy mi. Xew yi ma jëm.
Fii kay doon fi ñëw ba ma Ba ma naan la nii, Yàlla tere.
Ma ne. Xew bi ma jëm North Carolina la, bu ngeen ma gisee bu leen ma ne mbaaya lan moo la dal.
Waaw.
Dinaa ñëw, dinaa ambiance, waaye jaxate laa bi duma ko siif. Awa Baaba Caam bi duma ko siif. Dinaa ko def fecc bu yiw, mooy yëngal loxo bi, mooy buti keloobe bi, dem bi dikkaat bi, waaye yeneen wëndeelu yeeg
Waaw. Nii bi moom, boobu moom c'est pas méchant.
Ba pare Kaliphone, léegi xew bu may dem damay sol mbaxane parce que allah ji laa. Waaw, léegi mbaxane bi du jug ci sama bopp bi, mbaxane naar yi laay jël sol ko fu ma jëm parce que allah ji laa, léegi kilifa laa. Waaw, yére yi am per yeeg payet yëpp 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 maa ngi ñëw def ko ci kees sànni ko. Sabadoor yi ba ma demee sama kër, sabadoor yi yiw yëpp laay génne teg ko. Waaw, solatuma ay per, solatuma ay nangam parce que
Am yi am perlage yi.
Perlage yëpp, barke alxuraan. Yow tamit, yow kali, ah, yow kali xamoo.
Perlage yi moom ñu topp moom.
Perlage dootuma toppati, per dootuma toppati, borode dootuma toppati, yooyu yëpp dootuma toppati. Mbasin bu ñu daamine daamine benn tere daamine kese. Montre yi dinaa takk benn, duma ci teg seen ci wet gi. Loxo bi benn fétiche bu ndaw, parce que sama xol dafa bëgg or nag. Kali, nañ waxante dëgg, sama xol moo bëgg or. Léeg-léeg ma toog ba mu yàgg nii, julli gi jàpp ma, ñaan gi jàpp ma, ba sama xol bi kii, ma ne bàyyi naa or yi. Bu ma demee xalaat xalaat, xam naa Yàlla ne ma paree goo.
Est-ce que xam nga ni fu mu toll nii, Sénégalais yi ñoo lay surveiller, Gambiens yi, comme lu ñu naan dañ lay surveiller comme l'huile dans le feu xaw ma.
Moo tax lu may wax nay leer, barke alxuraanu
Fu mu ne nii ñoom ñëpp yor seen caravage fu mu ne nii, xoola.
Billaay wallaay taala.
Sénégalais yëpp jéggal nañ la toog fu mu ne nii. Boo tourné si TikTok bi, sa vidéo yi amul sénégalais bu la fa xas. Ñëpp dañ ne amin amin, macha Allah. Xam nga ñoom nag métti nañu trop, mais bu nit kiiwee rek ñoom dañuy ànd ak yow si lépp rek pour ñun ñëpp ñu baax la rek.
Waaye Kali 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 Kali, gis nga nit mbokkam rek, nit nit rek ay mbokkam.
Lépp rek pour ñu baax la wax dëgg lépp rek pour ñu baax.
Voilà nit nit Wuyu ma, wuyu ma, nit nit rek ay mbokkam. Billaay Wallaahi taala, bi ma nekkee ci kaaba gi, ah, dama sukk ci kanamu kaaba gi, Californie, bi muy taw, muy tudd turu Sénégal di leen ñaanal, naan yal na Yàlla wàcce jàmm biir Sénégal.
la. Waaw, mais Maam Matar, Maam Matar Gueye Jamra, comme moom it paa la, Te xamoo kañ la ak nan la. Moom it bëgg naa nga baalu ko publiquement, moom it mu dogal la, mu baal la rek, àdduna amul solo.
Maa ngi dem ca, mani maa ngi dem ca Kaaba ga tuubal.
Baalu ko Mame Matar Gueye, nga def vidéo, waaw, baalu ko bu baax, waaye moom laqal ko trop waaye.
Waa, déglu ma, dama ci trop.
sawar
Waaye moom it bu ma ko baaloo na ma baalu ba moom sax baal naa ko, parce que man bi ma demee ba ci Kaaba gi dama ne képp koo xam ne tooñ na ma, jéggal naa ko. Kali man damay jéggale. Kali man dafa bokk ci sama ñaan, parce que boo bëggee Yàlla jéggal la, da ngay jéggale. Kali, Yàlla nee na yërëmal ñi ci suuf, man ma ki ci kaw ma yërëm leen. Képp kuy jéggalu Yàlla te doo jéggale, Yàlla du la jéggal. Yàlla boo bëggee mu jéggal la, da ngay jéggale. Man su may ñaan Yàlla, damay taxaw ma ne Yàlla sunu borom, képp koo xam ne tooñ na ma ci ku ma xam ak ku ma xamul, muy ku may wax lu bon, ku may commentaire di ma saaga, ku may xas, kuy toog di ma jëw, lépp loo ma wax ci bàkkaar, bul toog mukk nga ni fu may gisee mbaaye ba jéggalu ko. Damay julli di ñaan Yàlla naan Yàlla jéggal naa képp ku ma tooñ, ku ma xam ak ku ma xamul. Te ba ma koy wax ci xol bu sedd guy laa ko wax. Ba pare may taxaw ma ni Yàlla képp koo xam ne tooñ naa ko te man xaw ma ko, parce que mën naa wax loo xam ne neexu la yow mi may seetaan, mën naa def loo xam ne neexu la, mën naa def loo xam ne barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi taalaahi. Kaay ma wax la loo xam ne nii téléphone tey nga koy jommi. Bil ak lii may lekk, Yàlla na ma reesee àllaaxira. Ndox mi laa téye di ko naan. Maa ngi Màkkatal mu karam. Dama ñëw ba ci jàkkaarloo Kaaba bi, billaahi wallaahi taalaahi, di tuubal Yàlla suñu borom bu tedd bi. Ma ne Yàlla subhaanahu wa taala, maa ngi lay tuubal sama digganteeg Pascal. Yàlla nag ma jéggal lépp loo xam ne tooñ naa ko ko mbaa ma wax ko ci lu ñaaw. Nga jéggal ma sama digganteeg Sëriñ Babacar, jéggal ma sama digganteeg Mami Kia, parce que ñoom laa doon joteel te ñoom laa doon xas, parce que ñoom dañ ma tooñ tamit, ma génn wax leen ba toññar bi leen. Mais bëgg naa Yàlla jéggal ma, te xëy na ñoom mën naa leen toññar bi, amel leen àq. Ma ne Yàlla jéggal ma, ma tudd seen tur fii ci Kaaba gi. Billaahi wallaahi wal kitaabi, barke alxuraanu karim ak Kaaba gi ma jàkkaar lool. Maa tudd turu Pascal, tudd turu Mami Kia, tudd turu sëñ Babacar Sy. Ma ni ko Yàlla na ma jéggal lépp loo xam ne tooñ naa leen ko. Ñoom it jéggal naa leen ci xol bu sedd guy, parce que jullit day jéggale. Ñoom ñoo ma tooñ, buñ ma tudd woon seen live, man du ma génn di leen tontu. Waaye comme ñoo ma tudd, man it ma génn tontu bi ëpp, ma tooñar bi leen. Moo tax ma taxaw, ma tuub, jéggalu Yàlla, jéggalu, jéggal leen ñoom it. Ñoom nag suñ ma jéggalee baax na, suñ ma jéggalul, Yàlla jéggalu naa ko te ñoom it jéggal naa leen. Maam Matar Gueye nag sama maam la, dama koy maamoo. Moom xam nga ni lu mu wax ñambaas ma ci, ma ni lu ma wax ñambaas ko ci. Moom maa ngi koy ñaanal Yàlla. Avant ma koy jéggalu, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, Yàlla may ko jàmm, Yàlla may ko tawféex, Yàlla may ko sutura, Yàlla guddal fanam. Benn doomam bu jigéen bi mu am, Yàlla na ko tax a njaboot, Yàlla defal ko tawféex ak teraanga ba Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko jàmmi àddina ak àllaaxira, mu dund ba di ko céet. Yàlla guddal fanam moom Matar, Maam Matar Gueye ak njabootam gépp ak képp ku mu bokkal, ba lépp loo xam ne da koy xeex tey te Yàlla rek tax, Yàlla jàppale ko ci, Yàlla musal ko ci lépp loo xam ne lu mu ragal la. Maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy tuubal, parce que dama demoon Màkkatal mu karam, nii laa nekk di ñaan Yàlla te bëgg Yàlla jéggal ma. Képp ku mu mënti doon koo xam ne tooñ naa la, maa ngi lay jéggalu suñu borom bu tedd bi. Na ma ñëpp jéggal, bu ma kenn mere. Xool leen ma, bu leen xool Pape Mbaye, bu leen xool kan laa, bu leen xool lu ma doon, bu leen xool luñ may waxal. Xool leen ni seen moroomi doomi aadama laa, seen moroomi mbindeef laa, ñu bokk benn buur muy Yàlla. Te dama bëgg Yàlla jéggal ma. Bu leen ma mere ndax samay jëf yu bon, bu leen ma mere ndax samay bàkkaar, bu leen ma mere ndax samay melokaan yu bon. Waaye ngeen xool ni nit laa, ngeen jéggal ma. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am lu leen naqari ci seen xol, loo xam ne dama koy def wala ma koy wax wala ma koy melokaanoo, wax naa ko ci vidéo bi, jéggal leen ma, man jéggal naa leen. Ngeen ñaanal ma Yàlla, parce que nit pour nit bu ko mere, su nekkee ci lu ñaaw, bu ko mere, ñaanal ko Yàlla moo gën nga di ko mere. Ñaanal leen ma Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy jubal, mooy baaxal, Yàlla mi nga xam ne mooy teg nit ci yoonu siraatal mustaxim. Lépp loo xam ne da ngeen koy gis mu doon lu naqare ci man, wala mu doon lu bon, wala mu doon lu ñaaw, ngeen ñaanal ma. Xëy na yéen seen gémmiñ am na barke, Yàlla jël loolu këpp ma ko. Su ko defee ma meloo melokaan bu baax wi ngeen bëgg ma mel ko, ndax bañu leen ma. Nit kenn du ko bañ, jikkoom ngay bañ.
Xëy na sama jikko moo leen neexul, mais ñaanal leen ma Yàlla defal ma jikko ju baax, Yàlla defal ma yiw, Yàlla xiirtal ma ci boppam. Parce que li tax Yàlla indi ma Màkkatal Mukarram gi, am na lu ma Yàlla bëggal. Yàlla mënoon na maa xiir ma dem France wala ma dem fowe ji ci yeneen dëkk yi, xaalis bi ma am ma dem jël hôtel di dëj, di tëjoog ay nit, di def yu bon, di def yu ñaaw. Mais Yàlla indi ma ci foo xam ne dama jël sama xaalis dépassé ko ci, te dama fay lu cher, te lenn taxul lu dul ma ñëw di jaamu Yàlla. Sa gëm Yàlla moo ma defal loolu. Kon na ma nit ñi ñaanal, na ma ñëpp ñaanal, muy Sénégalais yi. Yéen ñëpp ñaanal leen ma, yéen Sénégalais yi. Seen doom laa, Sénégal laa juddoo. Mënumaa taxaw ba taxaw ne duma Sénégalais ba génn Sénégal. Mënumaa taxaw ba xas Sénégalais yi ba tax ma génn sama bopp ci Sénégalais yi. Bi may Yàllay bind, xam na ni moo ma bind. Bi may wàcce, gis na dëkk yëpp, waaye Sénégal la ma wàcce. Tànnal ma fa ndey, tànnal ma fa baay, mënuma faa génn sama bopp, parce que su ma génnee sama bopp Sénégal, Yàlla génnewu ma fa. Moo waral Sénégalais yi, fu ma wax dañ may topp, fu ma dem dañ may topp, fu ñu nekk maa ngi ñoom ñoo fay ne. Kon yéen Sénégalais yi nga xam ne da ngeen am loo xam ne da ngeen ko jàpp ci seeni xol, ngeen meree ma ko. Yéen Sénégalais yi nga xam ne da ngeen am loo xam ne kat da ngeen ko njott ni dama koy def, wala dama ko meloo, wala dama koy dundee muy lu bon, jéggal leen ma, ngeen ñaanal ma suñu Borom bu tedd bu bari yërmande bi nga xam ne mooy jubal, Yàlla jubal ma, Yàlla baaxal ma, Yàlla teg ma ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu ma leen ñaan, noonu laa koy ñaanee suñu mbokku Gambien yi. Sénégalais yi, ngeen ñaanal ma, jéggal ma, manit ma ñaanal leen, jéggal leen. Suma mbokku Gambien yi tamit, Yàlla ngeen ñaanal ma, jéggal ma, manit ma ñaanal leen, Yàlla defal leen jàmmi àddina ak àllaaxira. Fi mu nekk nii, li ma soxla mooy ñaan, li ma soxla mooy ku ma jéggal, li ma soxla mooy ku ma ñaanal. Te loolu dama koy sàkku ci yéen, parce que kat fi mu nekk nii, man li ma Yàlla woon fii ci Màkkatal Mukarram, dama bëgg a focus, dama bëgg a focus, bëgg a nekkaat beneen Pape Mbaye, beneen Pape Mbaye, parce que Yàlla daf ma woon kéemtaan. Kaliphone, kilifa bu ne wàcc na ci dëkk bii, wàlliw bu ne wàcc na ci dëkk bii, kaaba gii nit ku baax ku ne wàcc na fi. Waaye li ma Yàlla defal keroog, li ma Yàlla sotti ci kaaba gii, misaal mi ma Yàlla wan kale, mënoon naa dugg màkk ba génn te lii duma ko def misaal, lii du fi am. Mais li ma fi Yàlla woon mooy wane ni Yàlla bëgg na ma. Man Kali, su ma góorgóorloo tuuti, Yàlla texel ma àddina ak àllaaxira. Su ma góorgóorloo tuuti, Yàlla defal ma loo xam ne àddina bépp dañ koy wax ci lu baax, ci lu yiw, ci jikko ju rafet, ci melokaan wu rafet. Man maa war a yokk sama góorgóorlu, waaye mënuma man dong. Fokk ngeen puus ma, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak man, yéen ñi nga xam ne yéen ay samay mbokk, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak man, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak man dëkk, bokk ak man réew, bokk ak man deret, bokk ak man xeet, yéen a ma war a puus, jàppale ma. Nit bu nekkee ci lu bon doo ko beddi, nit bu nekkee ci lu bon doo ko xas, nit bu nekkee ci lu bon doo ko saaga, nit bu nekkee ci lu bon doo ko wax lu ñaaw, parce que soo koy wax lu ñaaw di ko xas, day def yëfi maa tey. Mooy li ma def keroog, taxaw naan leen góor jigéen laa, damay def nangam, maay yaayu góor jigéen yi, maay papa yu góor jigéen yi, muy jëf ju bon, di kàddu yu bon, di kàddu yu salte yoo xam ne warul génn ci sama xol bi, warul génn ci sama làmmiñ, warul génn ci samay jëf. Yàlla ñaawlu na ko, yonent bi ñaawlu ko, nit ñu baax ñi ñaawlu ko, warul génn ci man. Même bu ma koy def wala bu ma koy wax, warumaa taxaw publiquement di ko wax. Mais yéen da ngeen di pousser nit ci mu def loo xam ne nii du yoon. Te da ngeen ne da ngeen bëgg a jubal nit, da ngeen ne da ngeen bëgg a dimbali nit, da ngeen ne da ngeen bëgg a baaxal nit. Da ngeen ñuy xelal, di ñu ñaanal Yàlla suñu Borom, parce que yéen a baax. Baax googu du seen jëf, baax googu du seen mën-mën, baax googu du seen kattan, baax googu Yàlla moo leen baaxal ba ngeen nekk ci lu baax. Baax googu Yàlla moo leen wërsëgal, musal leen ci seytaane ba ngeen baax. Kon bu ngeen gisee ku bon, ñaanal leen ko Yàlla, te ngeen sant Yàlla mi leen tere ngeen def lu bon loolu. Parce que bu neexoon Yàlla, Yàlla da lay xiirtal ci lu bon loolu, parce que jëmm ji nga yor moom la jëmm ji ku bon ki yor, yor loxo yi nga yor moom la ku bon ki yor, xel mi nga yor, xalaat mi nga yor, yaram bi nga yor ak kàttan bi nga yor moom la yor. Mais li tax Yàlla jël sa xel génn ci lu bon dugal ci lu baax, jël xelu kooku def ci lu bon génn ci lu baax, kon yow kooku da nga koy ñaanal suñu Borom bu tedd bi mu soppeeku. Moo gën nga di ko xiirtal di ko wax lu bon, su ko defee muy gën di bon, di gën di yées, loolu baaxul. Ñaanal leen ma, man it dinaa leen ñaanal Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiix, defal ñu sutura. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Ok, léegi une minute rek, xam naa pare nga jëlaat kàddu gi. Fi nga daanelee léegi laay tëbbee di la wax ni que li nga jéggalu Sénégalais yi, man ma nekk Sénégalais 100%, yow it nga nekk Sénégalais, àdduna di ma seetaan, àdduna di ñu seetaan, mën naa ne Sénégalais yépp jéggal nañ la.
Sénégalais it ñu ngi ñaan it yow it nga jéggal leen, parce que lu mu dee dee am na Sénégalais yi doon wax si yow naka su dul noonu. Comme ni nga wax léegi rek, souvent nit dina def loo xamante ni seytaane moo ko koy def loo, du doon bëgg-bëgg nit ki, parce que seytaane doole bu mu am dafa dem bay xëccoog borom bi. Mbindeef boo gis seytaane moo la ëpp doole, day fekk rek seytaane soxlawu la. Mais seytaane bu la soxlaa 100%, bu lay xëcc ngay ñëw. Te ñu bari seytaane xëcc na leen, xëy na seytaane xëcc bu mu leen xëcc fësul. Ñu gis rek Kaliphone moo def lu ñaaw, ñu ne way bosam siiw na. Mais am na ñuy def lu gën a garaaw lu Kaliphone Sall di def, mu ngi nëbb. Pourtant seytaane moo leen mën ba ñu koy def. Bu leen Yàlla weeroon bu ndaw rek, ñépp tee seen gémmiñ. Loolu mën nañ ci seede fi ñu génn fan yële, muy benn Pape Cheikh Diallo. Ku ko gisoon ci kaw suuf, nit taxawoon ci moom ne ko Pape Cheikh góor jigéen nga, di nga gis beneen sa morom sénégalais jël xeer dóor la ko, ne mun leen bàyyi soxor, mun leen bàyyi bon. Lu ko ko def loo, mën nañ jàpp ne seytaane moo dem ba mën ko. Waaye Pape Cheikh Diallo, ku ko xool xam ne ci yarinam du nit ku bon, ci fu mu lu muy incarné du nit ku bon. Mais parfois seytaane xëcc la ci say nit yu baax, dugal la foo xamante ni bu démb doon tey di nga ne lii lu tax ma dugg si. Kii ñu mujj jàpp démb, Kader bi nekk seen TV, ponkalut nit di toog ci télé di incarner journalisme wala di incarner chroniqueur, lu mu dee dee am na jabar wala am doom, am ay nawle. Kooku bu ko leeroon leer Yàlla, gendarmerie dina ñëw weer ko devant tout le monde, jëli ko, mënati ko yóbbu, ñu koy wax ay waxu ñaari tur. Kooku kon du si nekk, parce que du am lu ko neex. Mais lan moo ko ko def loo? Journaliste boobu nekkoon RTS, nga xam ne footballeur yi bu ñuy football moom mooy reporter, di représenter Sénégal ci Coupe d'Afrique yeeg ci Coupe du monde yi. RTS jël ko, àdduna yépp toog naan kii baatam bi dafa neex, reporter. Kooku ku ko xool ci kanamam rek xam ne ku am Yàlla. Kenn xamewu ko délinquance, kenn xamewu ko agresseur wala reykatu nit. Mais gis ngeen nu ko seytaane mënee ba mu dugg si lu mu dugg. Zal Mbaye ci boppam moo gën a tuuti. Bu ngeen ko xoolee da ngeen di xam ne du nitu problème, du nit boo xam ne day jël paaka di jam nit, di agressé, yor xol bu bon, di xeex, di histoire. Déedéet, gis ngeen ko, day kaf, day foo, day ree, di jaay, bëgg tedd. Mais lan moo ko defloo fu mu dugg? Seytaane mën na ko mën. Ba ci ay Zo Balde, ba ci Dabaax bi nekkoon ci Mame Ndiaye Savon. Ku xool Dabaax bu nekkee ginnaaw Mame Ndiaye Savon, lan ngay gis ci moom? Baax, yaru, teey, dal. Te pourtant jamono jooju gis nga ay nit yu am ay cicatrices, ay nit yuy mandi, ay nit yoo xamante ni dañuy agressé, pourtant nekkuñu loolu. Donc moo tax bu si nit nekkee, ñaanal ko si loolu mu nekk, Yàlla na ko si borom bi génne. Yow mi nga xam ne nekkoo si, nga ñaan sunu borom ba seytaane bu mu la mën ba nga dugg ci, ba ëllëg it bu seytaane mën sa doom ba sa doom dugg si. Parce que nag yow mën nga si bañ a dugg, mais sa doom ëllëg mën na si dugg. Bu nekkul sa doom bu góor, mën na dooni sa doom bu jigéen, parce que vice versa, bu doonul góor jigéen rek mën na dooni lesbienne. Yaa ngi may seetaan, mën nga ne ah man de Mamadou, man nekkuma góor jigéen, mais ku la leer ni sa doom daaw da nekku ko. Donc na ku ne di ñaanal boppam. Bu ñu gisatee ñun Sénégal sunu mbokk jullit, rawatina sunu mbokku sénégalais, ñuy jàpp ne borom ñaari tur la, ñu koy bañ di buntu xatal, di ko bañ naan dañ koy dóor ba mu dee, nañ koy conseiller, nañ koy yedd ba andiwaat xelam. Bu ko defee seytaane bi jëloon xelam defloo ko lu bon, seytaane boobu daf koy bàyyi ba yow ñoom day lay déglu, mu arrière sul mu nekk, xam ne liñ ko bëggal mooy jàmm, mooy salaamam. Loolu nag mooy sunu problème ñun Sénégal. Ñun Sénégal dañuy gis nit ne jàpp nañ ne mu ngi foofu, au lieu nga woowaat ko, jéem ko repentiraat, jéem ko arrière loo ci lu mu nekk, da nga koy pousser ba si lu mu nekk mu gën see nekk. Parce que nit ki bu nekkee ci benn affaire, nga war ko nax pour mu génn si lu mu nekk, nga ne da nga ko siy dóor, da nga ko siy buntu xatal, da siy gën a dëggu, day des kay nga rey ko. Mais nit ki mën nga ko si génne mooy lan? Ngay waxtaan ak moom, di ko andiwaat situation, di ko ne lii loo siy jublu, lii loo siy gañe, lii Yàlla santaanewul. Bu ko dégloo ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, juróomi yoon, day raisonner si bopp bi, day tax day arrière. Donc nañu dem si loolu. Bu ko defee sunu Sénégal gee, ñëpp xam nañ ne mbir mi am na fa doole. Di ngeen gis mbir mi di recul. Mooy bu ñu toggatee si plateau télé yi, plateau rajo yi, si chaîne YouTube yeeg, nañuy xool nan la ñuy waxtaaneek sunuy doom, nan la ñuy waxtaaneek sunu askan, ñu xam ne ñun lii ñëwul si ñun, mu ngi dem si ñoom. Li leen ko defloo du ñoom. Nañ ci génn, Nañuy dem di wax ak ay psychologue, nañuy dem di ñaanlu, nañuy féete di julli, di woor, di moytu seytaan. Parce que seytaane bii génnee maam Adama ak Awa ca àjjana ba, ñu naan ay bu leen laal pom bi, ñoom ñu dem laal ko. Seytaane boobu mën na la dugaloo ci mbirub ñaari tur. Bu kenn seytaane mënul loolu, dafa fekk rek jàpp la. Parce que Pape Cheikh Diallo gënoo ko nekk nit de, ëppoo ko xel de, gënoo ko nekk gentleman de, mais nan la ko seytaane duggee xamoo. Kader même chose, banquier yi même chose, Jibi Dramé am jabaram, am doomam, doon ku jekk, am alal. Jibi Dramé dugul ci mbirub ñaari tur pour xaalis. Lan moo ko def loo? Il faut que ñu posé wu question bi: kii lan moo ko def loolu yi? Am na ñoo xam ne lu leen di koy def loo mooy amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, et am 50 000 a ngi nii wala 1 million ngi nii, kaay ñu tëddee. Mais ay Jibi Dramé, xam nga ni soxlawuñu 100 000, soxlawuñu 1 million. Donc encore une fois, ñoom ñi nekk si loolu yépp, Yàlla na leen borom bi teggil nattu bi. Ñi si nekkagul it, Yàlla na seytaane bañ leen a xiir ba ñu nekk si, c'est tout. Yàlla na Yàlla dimbali ñëpp, Yàlla na Yàlla taxaw ñëpp, Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, Yàlla na Yàlla aar ñëpp. Ku Yàlla sàmm rek nga sàmm. Seytaane bàyyiwut kenn de, seytaane bàyyiwut kenn. Balaa nga koy xam, parfois nga jékki-jékki nga nekk jigéen, genre Kalifone bi woola nga dem def ak ñoom lu neex ba pare, nga toog naan: "Waa man lan moo ma def loolu ak Kalifone boobu?" Seytaane mën na la. Parfois nga nekk góor, nga bàyyi sa ñaari jabar, nga dem benn kumba def loolu lu defut, nga fanaan ak moom ci hôtel, def li ngay def ba pare, ne: "Waaw, man bàyyi sama ñaari jeeg ci kër gi, ñëw tëdd kumba ci hôtel, fay hôtel, fay taxi, fay lekk, fay naan, waa xaalis bi yëpp xejutoon sama kër, lu la ko def loo?" Seytaane la koy def loo de. Moo tax tout le temps na nit ki di muslu si seytaane, di ñaan borom bi mu bañ ko di xiir ci lu bon. Ñu bari dañuy toog nag di juger doomu aadama yi: Kaliphone góor jigéen la, Kaliphone góor jigéen la. Fekk jamono jooju kuy toog naan Kaliphone góor jigéen la, papam mu ngi jël benn doomu jàmbur fanaan ak moom hôtel une semaine. Ñoo yem de, bàkkaar bàkkaar la de. Souvent nag naan non, loolu sax góor jigéen ko gën. Attention, bàkkaar bàkkaar la de, bàkkaar bàkkaar la. Parfois ni toog: "Waaw, kii Kaliphone góor jigéen la, Kaliphone góor jigéen", fekk doomam mu ngi jaay yàmba pendant 5 ans, gisul bu doomam de, góor jigéenu Kaliphone lay gis. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc yàlla na Yàlla di suturaal nit ñi, Yàlla na Yàlla di taxawu nit ñi, Yàlla na Yàlla di aar nit ñi. Man de loolu laa mën a wax. Moo tax man ku ma jàpp ay nit di naan kii lii la, kii laa la, man loolu duma ko lijjanti. Damay ñëw nekk ak yow, di kaf ak yow, di fow ak yow ba Yàlla di andi changement. Man loolu laa gëm, parce que Yàlla newul daw leen ñii. Souvent dañu naan jullit jullitay mbokkam, doomu aadama doomu aadamay mbokkam. Boo gisee sa moroomu doomu aadama commencé réer, yow nga daw ko, kooku kan moo koy gindi? Xaj bi la wala golo bi wala béy bi? Déedéet, yow doomu aadama yaa koy jege. Ba jour dina ñëw, réer bu mu réeroon, ay bëtam dina ubbeeku ne: "Ah, man kat dama réeroon, mais grâce à Mamadou, réer bi ma réeroon, Mamadou wan na ma yoon bi ba réeratuma." Dañ koy di def. Moo tax bu kenn di bàyyi kenn, buñ leen di xoolee ay bët bu bon, buñ leen di daw, buñ leen di def naka sudul noonu. Sénégal nag dëkk la boo xamante ni ak ñoo gaaw si sànni nit xeer. Waaye kii góor jigéen la, ale nañ ko rey, ale nañ ko rey. Déedéet, kii góor jigéen la, woo ko ba mu ñëw. Waa sëñ bi, lu la dugal si lii? Sëñ bi, est-ce que xam nga ne lii boo si deewee sunu borom santaane wu ko? Sëñ bi, est-ce que xam nga ne lii am na lu ko gën? Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ boobu bu lay déglu si dal, si douceur, sëñ boobu dina dem ba day recul,